Ginnaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante gannaaw bu ñu dénkee sunu bopp ragal Yàlla, di ko dénk ak a laabiire képp ku nangu, ñu xam ne subhaanahu wa taala mi ñu ko séqal, ku waxagul sax dégg na ko, waxuma laa ko wax déggu xam sakkantuma mu wax. Waaye lu way nëbbu it daa leer fi moom naññ, te la muy nëbbu la ca Yàlla di xam, kay nëbbu xamu ko ca, ndax Yàlla xam na la muy nëbbu fu muy mujj, te moom day nëbbu noonu rek ngir nëbb, di ko nëbbu diw ak diw. Moo tax ku ko xame noonu war na jëkkante lu mu man ci pas-pas bu rafet bu wér, day wér ba noppi mu di ko buub ak di ko buubaat ba dara du ko laal lu dul pas-pas bu set wicc. Tey jëkkante nag jëm ci dig ba nga xam ne lu ko waay daw daw mënoo koo raw, waaye lu waay yeexamtal yeexamtal it du yàkkamti mukk, ndax xam na ne la Alxuraan waxoon, suñu Boroom waxoon ko ci Alxuraan, du dañ mukk. Kuñ ne bu defee nangam ak nangam ak nangam du gaaw a faatu, lu mu ko jaral daf koy, lu mu ko ca wax rek daf koy jaral. Waaye nee na faatu moomu jërut daw, ndax fa ngay daw di jëm ma ngay tase ji ak yow. Yàlla nay sore nag. Moo tax ku koy baal xel du fas yéene fas lu dul Yàlla kenn la, waaye du fas yéene jëfe lu dul ndigali suñu Borom. Xol bi nga xam ne nag mooy fas ni cër yi di wéradee, nit di ko faji, noonu la xol di wéradee. Xol bu wéradi nag mooy yor ci ay jikko yoo xam ne am na ca yooyu silence killer la tudd, maanaam kuy rey koo xam ne kii day rey ndànk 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 ba waajee jekkali ko na kërëng. Yal nañu ci Yàlla musal. Am na ca yooyee wéradi gu ñuy wax rambaaj. Rambaaj, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci loo xam ne kum ne ci moom na seetaat boppam. Ana luy rambaaj? Mooy koo xam ne day fekke jataay bu ñuy waxtaane ba tudd diw, ñu seereel ko seere su rafet, waaye su koy nettali diw day wëlbati wax ja ba mboolem ña newoon ca jotaay ba ñu doon waxee wax ja ñépp dañuy yàqoonte ak diw moomee, ndax fu mu tase ñoom di leen ko xoole ne kii moom doon wax nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi yées ci jaamu Yàlla yi, ñi ci yées ñoo ñaa ña leen yées mooy ñi nga xam ne ci rambaaj la ñuy dox. Dox ci rambaaj nag mu mel ne dañ ko ko laaj mooy lan, mu ne kuy tàggale ay soppe ñu bëggante woon ba mel ne kenn mënta ñàkk sa moroom, mu fexe fexe ba ku jëkk a gis sa moroom, sa moroom du la gis. Lu yaatu suñu jamono la. Amul kenn koo xam ne aw nit dana toog fa moom di wax lu baax kese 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 kese, rawati nag la fa nekk xaw a xumb tuuti ci ay nit, kenn ku ci nekk day seet la mu bëgg a dégg. Ndax nit ki su demee bay bëgg a dégg lu dul bëggut a dégg lu dul sa waaja de, koo gis fi mu toll ñee na ko dee, sa waaja de yaakaar naa ba nga jëflante moom léegi ñu ngi gën a sonn. Yal nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na bàmmeel boo xam ne daa dem dem munta dem, mu ne tekk taxaw ñaanal borom bàmmeel ba lu yàgg. Ñu ne ko ndax sañ nañoo xam taxawaay bi? Mu ne dafa romb ci armeel yi jëmm joj mbugal mam nekke mel ni mbugal féetewu ko kaw.
La ko ko teg aw làmmiñam, ndax daf doon dox ci rambaaj. Gannaaw rambaaj nag mooy tuxal ay wax, yóbbu ko, sottandiku ko, sottandikuwaat ko, pentiir ko, raaxaat ko, ba kenn du ko mën a xool. Kum ne ci moom ab xolam wéradi na, lam fasit jagut. Mi ngi bokk nag ci bakkaar yi gën a mag, ndax li ko waral mooy day wuññi, day ëñ luñ doon nëbb. Buñ ko nëbbut it, dana feeñal loo xam ne mënoon naa bañ a feeñ bu faw. Ndax léeg-léeg waxtaan lëf rëcc nit, ka ko wax jubluwu ca dara, day bañ ko mel ni moom ca jëfam ja mu àgge ko ko moom. Kooku nag bokk yi, léegi tey saa bu ñëwatee ñépp ne pat. Danga ko gis ci ay jataay koo xam ne bu ñëwee nit ñi ne ci Yàlla. Day ëñ lu kenn wutoon a gis, day tuxal cofeel gu amoon diggante nit ak mbokkam jullitam, day samp ak noonoo ci diggante jullit yi, day tàggale mbooloo, ndax daf leen di faagaagal benn par benn ba mbooloo mu ne tësër. Waaye it day sakk yoonu ku waroon a dem. Ku war a dem munta ñàkk ànd ak diw ak diw ak diw, munta ñàkk wax ak diw ak diw. Nga ne ko diw ak diw moom du ma yàq ak bokk de, waaye su ma doon yow dootuma wax ak ñoom, ndax dégg naa mu wax nangam ak nangam. Am nañu Yàlla defaroon nag, ku wax ci ñoom seen kanam ba tudd diw, dañuy woy diw mu ñëw toog, mu ne ko waxal la nga waxoon ci diw mi. Am na ñoo xam ne amuñu kàttan googa, waaye ku wax ci diw loo wërta wax, mu ne danga koo xamagut, waaye jikkoom du lool. Waaye jafe na ci jamono lool kuy weddil kenn ab safaan. Duma bett ci moom rek ngay wax, ndax daal di fàttaliku loo xam ne dañuy wax ne nit ku ñuul day àtte nit ca la ay maamam doon def te yoonam nekku ci woon booba, ñëwagutoon. Xanaa tay la, waaye bëkkaati démb wala daawaati jéeg wala at yële weesu lii ak laa. Xanaa kay bu xasee ba tuub ba doon ko baax léegi di def lu baax, xanaa war na ko mën a wax lu baax. Waaye rambaaj mooy tax dañu koy àtte ca la ay maamam doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab rambaaj du dem aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu am ñaari xeet, nammaam ak xattaat. Nammaam mooy ki ma tudd léegi, day fekke waxtaan woo xam ne ña tax la tax ña doon wax noppiwuñ ci kanamam, war naa mën a fekke, war naa mën a fekke, ndax la ko ca boole daa bari. Du fekke rek moo ko ca boole, waaye daa war a bokk. Waaye buy génn nag, waxuma ne ku ñu fa tudd aw turam, waaye ku ñu fa tudd aw turam it mën naa sos dolli ca, ndax daa làmboo jëw ak sos. Mooy na ma koo xam ne moom day jël fii waxtaan, fekke na ko ndax war naa fekke, mu dem wëlbati ko waxe ko neneen ba ñooñu dutuñ joxante loxo. Waaye xattaat nag mooy koo xam ne moom boolewuñ ko ca, day fortu képp, ku wax mu dëkk la nopp te doo xam ne ñu ngi lay dëkk nopp, waaye fu mu jaar moom itam mu yàqu. Am na kenn ci ñiy firi Alxuraan di wax ak déggam ci Alxuraan, nee na boo jàngee tabbat yada abi lahabin ba agsi ci wamraatuhu xammalat alxatabi, nee na xammalat alxatab rambaaj la ci suñu borom jublu foofu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lu tax ñu tuddee ko ram matt, matt rambaaj matt. Lu tax ñu tuddee ko matt? Nit ñi danañ lim li ñuy togg jox kay dem wuti ko, waaye lu néew lañ ciy boole matt wala këriñ, dañ koo jëlale te boo ko amul doo togg. La tax ñu tuddee ko, lu tax ñu tuddee rambaaj matt nag, balaa kenn ñoral dafa taal, te rambaaj day taal ab xare, day taal ak noonoo ci diggante bu rattaxoon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi bi mu koy Jàngale dane rambaaj mooy tuxal ay wax ci kii wala ci ñii, waaye su koy nettaliwaat day wëlbati wax ja. Bu wax ja jëmoon penku, da koy wëlbati mu jëm sow. Te lam ci jublu du dara lu may yàq rek, yàq. Ku ko tàmm ba tàmm ko, léeg-léeg mu yàq diggante boo xam ne dara nekkalu ko ci, da caa laaj. Dal ne moo gën a bon fuuf jëw, moo gën a bon jëw, ndax rambaaj daar lamb ci biiram jëw. Jëw danaan diw, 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 diw rek, waaye mën naa wax lam wax wala ñu wax ci moom la ne ca moom. Waaye kii moom day wëlbati wax ji ba kenn du ko bëgg a gisati ak bët. Daal ne li tax mu gën a bon jëw, day sabab ak noonoo ak bañante diggante nit ñi. Te yooyu, dëkk ba mu ne, ku jaar yoon wa ca jëm, bu ëllëgee du munta taxe, munta dem aljanna. Mooy li Yonent bi: laa yadxulul jannata nammaam wala qattat. Daan ne nag tooke la joo xam ne day rey nit ki ndànk-ndànk, mu di ko dugg, di yàq la muy yàq, di yàq la muy yàq, ba nit ki xëy na kësal. Moom la docteur yi wax ci yenn wér yi di naan silence killer. Daan ne ku ci bëgg a mucc nag, Yonent bi jàngale na juróom benn yëf. Bu njëkk ba mooy kii ñëw di la nettali lu la diw wax, nga bañ koo gëm. Benn. Ñaareel ba, nga bañ a jortu ne mbaadu kon diw lii waa ji wax dëgg la, bañ caa wéye njort, bañ koo gëm te bañ caa jort dara. Ñetteel ba mooy mu bañ laa jaral jug di ko gëstu ji wala di ko seetlu ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Ba ca dolli ko muy ñeenteel ba mooy nga tere ko ko ne ko bàyyil wax ci nit ñi lu dul noona. Ba ko juróomeel mooy nga wan ko ne ko bëggatuma laa gis. Saa bu ñëwee nga jóg dem, wala saa boo ko séenee mu ñëw nga tëj sa bunt, wala boo dee ku ko daan jariñ dara ba mu tax mu bëgg lu lay neex kese, nga bañ koo jariñati dara. Moo tax sëriñ bi ne, wa hiya lada al ashyaaxi summun taqtulu tiryaaquha al iraadu anha faaqilu. La koy lugg mooy ku newoon ci moom mu bàyyi ko, ndax bu ko ñëpp defee noonu amatul ku mu waxal, léegi tey mu noppi. Waaye it nit léeg-léeg mu dugg ci rambaaj te du ko yëg. Ku ñëw di la nettali loo xam ne du noona, bul ne loolu de moom du ma bett ci nit ñi, daal di maasale ñëpp far. Moo tax Seydina Muusa alayhi salaam, ba ko Yàlla ne ña ànd ak yow dañu ci bari ay naafiq lañ, mu ne ko wan ma seeni tur ma xàmmee leen. Yàlla ne ko mbaa du ma doon rambaaj kon? Da ko ne ñi ëpp ci ñi ànd ak yow ay rambaaj lañ ak i naafiq. Mu ne ko wax ma seen tur, mu ne ko mbaa du ma doon rambaaj kon? Loola bind la ci ne bu ñëwee di la ko seereel bul nangu, boo ko xamee it noppil. Waaye lam ko ca jàngal mooy fexeel ba bañ a doon ab rambaaj, te bul ko may bunt bu muy rambaaje sa diggante ak kenn. Waaye nag fekke koo xam ne lam doon def nëbbu ko, mi ngi ci mbedd mi, kuy woote woote ne ku ko fekkee woon nga dem ne fekkee naa ko, loolu bokkut ak rambaaj. Ndax ba mu koy def di yow dong yaa fa ne woon, woo nañ la, woo sa moroom, waxal la nga ca xam te yam ca. Waaye loo xam ne waa ji da koy nëbb, geesu na geesu, defe ne kenn gisu ko, mu denc ko fi barab, saa boo nettalee rek da ngaa rambaaje. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon nit ki ak dundam ci pas-pasam war naa fexe ba buy nettali, te nettali bu bari léegi tey mu am asaka. Mag ñi nee nañ wax ju bari léegi tey asaka génn ca. Bu nettali mënta ñàkk, na doon lu amal jullit yi njariñ, loo xam ne ku ko def jariñoo, wala mu doon loo xam ne ku ko moytu mucc rek. Te fas yéene fu mu dégg Ku siiw ci ne rambaaj la, mu bañ koo mayete kanam gu leer. Gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Saa buñ la yëkkatee ci sa kanami nawle, ràmbaaje nañ la ak ñi ca des, yàq nañ si diggante ak ñoom. Ndax buñ la wanee ne yow yaa gën ñi ci des, yaa leen man, yaa leen nangam, yaa leen nangam, yaa leen nangam, nga gis sa bopp, dootoo leen nawloo. Seen diggante ñoom tàmbali naa jax naqari. Te bu yàggee, soo ko dee déglu, bu ñëwee net bu la nettalee nga jël ci diw. Kon boog bokk yi, nañ xam ne kenn ku ne ñam xamoon ñi si jóge bari nañ. Te kat li gën a tiitlu fi mu ne, ndaw ñi ñoo ëpp ci ñuy dem, dem goo xam ne duruuf gaamida la. Fii la taxawoon barki démb, gis naa ko ci suba, romb na ma ci ngoon. Am na ci yoo xam ne jàngoro juy rey nit la ndànk ndànk ba ba muy jeex. Kon nañ fexe setal pas-pas yi suñu diggante ak suñu borom, te fësal ko suñu diggante ak suñuy moroomi jaam, mooy bañ a ràmbaaj, bañ a déglu ab ràmbaaj, bañ a gëm lam lay wax, bañ koo jéem a xam ba xam dëgg la wala du dëgg. Rafet njortu ci ñëpp, kenn ku ci nekk nga def la nga war a def sa diggante ak moom te bàyyee ko boppam. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.